Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Ndeysaan, ci noonu nag ñoom ñëpp ñu daal di tiit bi nga xamee ne xale boobu di Bàcci jël na kuur gi dóor ko Saaliw ci bopp. Saaliw daanu mel ni ku faatu, tàllal ay loxoom ak ay tànkam, jaaxaan, deret ji wër ko. Faatu tiit na, niki noonu itam soxna soosu di Kinne itam di tàntay xale bi tiit na, ndax xam na ne musiba am na. Waaye ñawoon ca koñ ba itam ña nga doon yuuxaloo bi ñu gisee ne xaañ nañ Saaliw. Am na sax ñu fa doon jooy ndax yërëm Saaliw. Noonu itam bi xew-xew boobu amee, xale boobu nga xam ne mooy Mareem te mu nekkoon turandoowu yaayu Saaliw, nekk Mareem mu ndaw nga xam ne dafa bëgg Saaliw, dafa daw ñëw rek daanu ci kaw Saaliw di xëcc yére bi naan ko Saaliw, Saaliw, di xëcc Saaliw, ndeysaan di jooy. Jooy yooyu mu doon jooy yërëmtuloo woon na ci kanamu képp koo xam ne taxawoon nga te doon seetaan ba sa rongañ génn. Noonu itam la Kinne daal di wax doom ji Bàcc, daal di xëcc loxo bi ba ci ginnaaw foo xam ne kenn gisu leen. Mu ne ko: gis nga li xew, bee boo nag nga daw bu la kenn gis, sa papa bu fi ñëwee bu mu la fi fekk. Waaye bi nga xamee ne xale boobu di Bàcc génn na buntu kër gi nar a daw, am ñu ko téye. Noonu yaay ji daal di ne bàyyi leen ko, dafay dox ay yitteem. Nit ñi xam ne comme seen yoon newu ci, ñu daal di koy bàyyi. Waaye noonu la waa koñ bi dawee dem wooye ji meer boobu nga xam ne moo nekkoon xaritu yaay Saaliw. Jamono bi nga xam ne Saaliw tëdd na, nit ñaa nga yuuxooloo foog ne dee na. Noonu lañu woowee meer Buso. Meer Buso bañ ne ko rey nañ sa doom ja, maanaam rey nañ sa sët ba Saaliw. Meer Buso la mu yoroon daf koo sànni, moom ak ñenn ci ay doomam ña ko déggoon, tànk neen lañu dawee seen kër ba agsi ci kër gi. Noonu lañu gaawantee yéegal Saaliw, maanaam fob Saaliw wut taxi dugal ko ci ngir yóbbu ko hôpital. Nekkuñ fa sax di laaj lu xew. Ba ñu ko yóbboo hôpital nag, ba médecin yi entré ko, tàmbali ko toppatoo di ko taxaw, ndax blessure bi métti na te ñàkk na ci deret ju bari. Ñu war ko defal ay soins yoo xam ne dañ koy dolli deret, boole ci itam coono ak tàngoor bi newoon ci moom ñu dindi ko, taxaw ko ngir war koo faj faj bu mucc ayib. Ci la mère bi door a laajte lan moo xew. Noonu Kinne di sëgg nangu ko wax. Mu ne ko lan ngeen def Saaliw? Man lii moo tax rek am na sama benn xarit ma ko waxoon fan yi ne ma doomu Mareem boobu, sa doomu xarit boobu boobu nga jëli ko andi ko ci kër gi, ndax xale bi boo xoolee kanam gi xam ne ay situation yu métti lay dund ci seen kër. Ndax moor moom baayam moor moom dafa ñàkk fayda, ñàkk faydaam gi du changé. Naka ngay xëyee dem ca marché ba bàyyi fa sa doom boo xam ne amul ndey amul dara, nga bàyyee ko ay nit ñu soxor ñu mel ni yéen, tàmbali di leen xas. Waaye moom Kinne dafa nekk soxna si hypocrite. Li muy wan nit ñi mooy yar ak teggin. Moom du xuloo du xeex, soo koy wax dara sax day sëgg, te moo gën a bon ci li Yàlla bind. Waaye Faatu mu dofi moom am pànk la moom, soo ko waxee benn mu ne la fukk. Noonu la Faatu commencé di tontu mère bi naan ko waaw kii ñu jotewuñu moom dara, Bàcc la doon xeexal. Bi waxee Bàcc la doon xeexal, Kinne daal di koy xool, daal di koy piis bëtam ngir mu noppi bañ a wax dëgg-dëgg nan la histoire bi demee. Waaye loolu mënu koo nëbb, ndax ba ñu tàmbalee di coow seen baat di yëkkatiku la nit ñi dëkkandoo ya ñenn ñëwoon di seetaan si. Ñemewu ñoo dugg ci biir, waaye ci buntu ba lañ taxawoon di leen yërndu, ndax kër boo fa déggee ay coow ak ay xuloo te xamoo lu xew te dëkkandoo nga, lu ëpp ci suñ réew mi dañuy faral di dem di seetaan di xool lan moo xew. Ba tax na kenn ca ña ko teewe woon daal di weddi wax jooja, daal di ne ko soxna si di Kinne ne ko jarul ngay piis, ñun ñi fekkee nañ lépp, nii ak nii la coow li demee.
Noonu mère Bousso itam daal di mer lool, am lu ko naqari lool, am lu ko naqari lool nag, daal di wax ne yow day Kiné, billaay nag du ma gis nit ku doon jaam ba mel ni yow. Faatu moom jëlale naa ko, ndax Faatu day nit koo xam ne dafa yàqu. Nit bu yàqoo nag nga xam ne sa baay laataa muy génn àdduna tëkku na la, yow dara ci lu baax doo ko am, taxawaalu nga bañ ëmbal la, daal di xas ki nga xam ne mooy Faatu. Faatu ñaawaayam ak ñàkk kersaam moo ngi sëgg ne bucc ay bëtam di xool mère bi, waaye amut lenn lu mu ko wax ndax gàcce gu bari. Mareem itam ndeysaan, Kiné itam moo ngi def semblant mel ni comme si dafa am lu ko naqari, di génne ay rongañ comme si li dal Saaliw daf koo métti. Mel ni innocent ci kanamu mère bi, mère bi di ko xas moom ak Faatu. Noonu itam lañu woowee ki nga xam ne mooy papay xale ba ca marché ba, mu dawee fa daal di ñëw ci hôpital bi, am lu ko naqari lool bi mu yëgee li xew ak liñ ko nettali. Mu mere Faatu lool ba daanaka dóor na Faatu. Moo Faatu coow nañ ci hôpital ba bañ tàqali leen. Noonu moo dal ci kaw Faatu, wax ko wax yu ñaaw, ne ko nag dangaa am jom, dangaa amul jom rek, waaye kër gi sax danga ko waroon a génn, ndax nag kër gi li nga ci foog amul. Nekkul kër goo xam ne sa baay, maanaam sa baay moo ko moom, déedéet. Sa baay dañ ko abaloon kër, dem ba ca biir borom kër gi sàkk woon ngir jaay ko ko. Sa baay fayoon ko xaaj bi, desel ko xaaj. Xaaj boobu nag man ak Marème ñoo ko mottali fay ko. Man ak Marème ni yaay Saaliw mi ñoo mottali fay ko. Te baay bàcc di suñ papa de bu dundoon, yow moom wér na ma ne da lay génne ci kër gi, dootoo fi nekkati, ndax jëf ji nga jëf Saaliw mi nga xam ne moom la gënoon a bëgg. Yow daal ku torox nga, yow ak sa doom, ku leen defal lu baax ngeen faye ko lu bon, daal di koy xas. Waaye Faatu moom gàcce reyu ko. Noonu itam Kiné am kersa lool, sëgg. Bi ko Mor xoolee, xool ko xool bu yàgg, Kiné di génn rongañ, Mor daal di koy romb jàll, ndax moom xam na ne moo gën a bon ñëpp, ndax koo xam ne yaayu xale bi defal na la lépp lu baax ba daa ba teg la ci kër gi, nga xam ne boo mënee ne ci kër gi sax ginnaaw Yàlla yaayu xale bi la, tey nga taxawoo doomam nii. Noonu nag la daal di laaj ana bàcc, waaye bàcc moom dafa fàq daw comme ni ko yaayam digalee. Bàcc ba muy dem jamono yooyu, bàcc amoon na téléphone simple bu ndaw boo xam ne daf ko daan yor. Ci la yaayam daan ko woo téléphone di wax ak moom. Papa ji bu ko woowee du nangoo jël. Papa ji fàq daw, kenn xamatul fu mu dem, ndax xam na ne bu ñëwee ci kër gi papa ji da koy rey, ndax jëf ji mu jëf rakkam ji ñaaw na lool te naqari na ñëpp. Biñ jegee ab diir nag ba xew-xew boobu jàll, sunu boroom mi nga xam ne mooy saafara lori doomu aadama, noonu la saafara Saaliw ci gaañu gaañam boobu, mu wér wér bu gaaw, jaarale ko ci loxoy médecin yi ba Saaliw ñibbi seen kër. Mère Bousso mi nga xam ne moo nekkoon nag moom ci hôpital ba daldi sàkku ci baay bi mu bàyyi ko Saaliw dem ca këram toog fa. Noonu la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne nag mooy bàcc, bu papaam xëyee day sàcc di ñëw ci kër gi, yaayam di ko jox lu mu lekk ak lu mu naan, waaye itam léeg-léeg itam mu daw dem. Ba noonu itam bi Saaliw yëgee loolu, jamono yooyu nga xam ne dem na def na ay bis, Saaliw dafa dal sàkku ci baay bi ne ko na baal bàcc, ndax moom baal na ko ci xol bu sedd, ndax lii am ni erreur la, moo gën bàcc ay bis muy def ci mbedd mi, di fanaan ci mbedd mi, di taxawaalu. Saaliw daal di sàkku ci baay bi ngir mu jéggal magam boobu di bàcc. Noonu nag la bàcc ñëwee ci kër gi, Saaliw jiital ko, muy yolos yolos yi di dox ci guddi gi. Saaliw andi ko seen kër, daal di wax baayam mu jéggal ko. Bàcc itam jooy fa jooy métti, baalu ak Saaliw ci lam ko defoon. Bàcc itam yebul Saaliw benn yoon, ndax xam na ne buñ jàkkaarloo xeex face to face, loxo ak loxo, góor ak moroomu góoram, Saaliw moo koy man. Loolu mooy li Yàlla dogal, ndax Saaliw ko ëpp kàttan, gën koo njaxlaf, gën koo dëgër. Waaye ki nga xam ne mooy xale bi moom, càncaay moo ne ci moom, moom daal bett la jam la wala mu bett la xaañ la, yooyu la xam. Noonu nag la baay bi daal di jéggalee bàcc ci kanamu Saaliw li nga xam ne Saaliw santoon na ko ko, mu may ko loolu. Ndeysaan baay bi daal di jooy, daal di ne jotaay bi de leen rek la may fàttaliku mooy sa yaay Marème, ndax nii la daan toogee dama ñaan ngir ma jéggal yaay xale bii nga xam ne mooy bàcc ci lépp loo xam ne daan na ko jëf, ndax jëfoon na fi jëf joo xam ne jëf jooju kenn rek moo mënoon a tax ma jéggal ko, muy Marème, yaa na ko Yàlla yërëm. Noonu nag rongo ñi doon na bari ca kër ga, ndax paa bi jooy na, Saaliw itam jooy na, waaye bàcc jooy na, ni ko noonu itam Kiné jooy na.
Noonu nag Kiné nag xam ne nag dafa war a changer stratégie nag, ndax lii du solution. Noonu continuer bu ndaxatal Saaliw ci kër gi, loolu daal dina nekk lu jafe, ndax nit ñi ubbi nañ seeni bët ak seeni nopp di leen xool, di leen déglu. Noonu Mareem nag di xool ban stratégie la mën a jaar ngir mën a faagaagal ak bundaxataal Saaliw ba génne ko kër gi. Noonu lañu woyale woon seen nekkin. Saaliw tàmbali am jàmm nànk nànk nag, ndax ku nekk yaa ngi koy laalee bant bu gudd, ndax xam nga ne moom léegi boo ko laalee mën nga cee bañ a mucc. Noonu lañu woyale woon seen nekkin. Saaliw nag dem di jàng ci franco arabe yi moom ak magam jooju, ndax comme wàcc na te mag ji la doon xaar mu wàcc, mag ji su borom dogal na xel mu naqari la yor, maanaam daal bu jàngee bañ téel ko foog ne dina mokkal, day jafe lool ci moom mu mokkal mokkal bu jaar yoon. Ba tax na papa ji dugaloon na leen franco arabe ngir ñu mën a jàng tuuti ci nasaraan ak ci arab. Noonu lañu doon xëyee di jàng, di wàcc, di ñëw ci kër gi, nekk ay waxambaane. Noonu itam lañ nekkee woon ci kër ga. Saaliw lu mu am ci weccet rek dafay jënd ay sërite, bu ñëwee àndaaleel ko xale boobu nga xam ne mooy Mareem bu ndaw di turandooru yaayam. Léeg-léeg itam mu may ci ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di doomu bàjjanam boobu di Faatu. Ngir ñu bàyyi Saaliw mu nekk ci jàmm, bàjjan bi ak tànt bi wóyal seen dund, ñoom ñëpp ñu booloo nekk ci jàmm, lu jafe la doon doon ci jamono boobu, ndax nekk na loo xam ne lu mënul woon nekk la. Ndax Saaliw dégg-dégg bi ñu am ci moom te sëriñ ba waxoon leen ko ne leen kilifa gu mag lay doon, loolu lañ ko mënta supportel, loolu daal mënuñ ko ko baal, ndax bëgguñu mu nekk kilifa gu mag yilif leen ñoom ñëpp, ndax loolu échec bu rëy la ci ñoom, ndax résultat yi loolu lay génne, te kon day mel ni ñoom dañoo bon, Saaliw ak yaayam ñoo baax, te loolu mooy li ñu gën a bañ ci seen àdduna. Ba tax na bët boobu lañuy xoolee Saaliw waxtu wu nekk, gëm na daal kii duñu ko seetaan muy dund di màgg bay nekk kilifa dinañ yilif, te loolu lu yannu maanaa la ci ñoom nag, ndax melokaanu Saaliw ak dayoo bi ko sunu borom mayoon ci nit ñi tax nañu xam ne kii bis bu màggee am na laal foo xam ne dana fa toll lool. Ba tax na ubbi woon nañ seeni gët di ko xool, di ko surveiller waxtu wu nekk. Bàcc itam kañaanam ci Saaliw dafay yokk, du wàññeeku benn yoon, ndax bis bu set mu gis lu ko Saaliw rawee wala lu mu ko tanee, te loolu doowul neex ci xolam benn yoon. Noonu lañu woylee woon seen nekkin. Jamono bu nekk ñoo ngi def lépp luy influence wala luy yàqal Saaliw ci lépp rek. Bi ñu demee ab diir, xale yi di gën a màgg, xale yu jigéen yu ndaw yi ci kër gi itam di gën a màgg. Ki nga xam ne mooy Mareem bu ndaw ak doomu Faatu bi, muy ñaari jànq yu ndaw yooyu gën a nekk jànq, gën a màgg. Ki nga xam ne nag mooy doomu Faatu ji moom dafa ñëw rek duppi yaay ji. Moom booy xool bàcc sax la gën a nirool, moo bàcc dañoo niroo comportement, niroo jikko, niroo visage. Ndeysaan, xale bu jigéen boobu nag bokk na ci lobby bi am ci kër gi, maanaam dafay jàppale Kiné ak yaayam ak bàcc ngir ñu xeex Saaliw. Ndax benn bis ki nga xam ne moom mooy bàjjan ji daf ko wax ne ko fexeel ba dugg Saaliw ba mu xemmeem jaxasoog yow, comme yow mineur nga, maanaam nekk goo jànq. Tey boo xamee ne Saaliw jëm naa seq ak yow dara rek, loolu day nekk jafe-jafe, day nekk crime ci moom, te boobaa man mën naa ko ci yóbbu ci yoon ñu tëj ko. Fexeel daal ba nga dugg Saaliw. Waaye Saaliw moom Yàlla nattu na ko jubóolu xale bu jigéen boobu. Moom turandoowu yaay ji rek ndeysaan lay waxtaanal, di kafal, di toñanteeg moom. Waaye xale bi moom bu ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam, jeex na. Xale bi nag mooy ñëw di ñuuxu Saaliw, fu Saaliw toog mu ñëw toog ci wetam. Léeg-léeg bu Saaliw yoree téléphone am dafay ñëw di waxtaan ak moom ngir di ko proposer ay mbir ak di dugg wala di wax loo xam ne day tax Saaliw di ko bàyyi xel. Waaye Saaliw toujours rek dafay ignorer xale boobu, xoolam jubluwu ko. Loolu mooy li sunu borom dogal. Noonu la ñu demee ba benn bis xale bu jigéen boobu di doomu Faatu daal di nekk ci néeg bi, jamono boo xamee ne yaayam dafa génn, mel ni ku dem bitig ba wala ku ne ca waañ wa, nekku fa. Ku nekk yaa ngi ci sa coin, maanaam yaa ngi sa bërëb nekk fa. Kër gi mel ni lu xaw wét. Noonu xale bi daal di mel ni ku jooy jooylu, jamono boo xamee ne séen na Saaliw romb mel ni kuy génn. Xale bi jooy jooy métti, Saaliw daal di taxaw, mu daal di wax ne: "Wuy sama ndey, dimbalee ma, maa ngi dee." Bi waxee loolu Saaliw arrière daal ne: "Waaw, kooku Mati." Xale bu jigéen boobu Mati la tuddoon, mooy doomu Faatu bi. Mu ne: "Waaw, man la Mati, kooku Saaliw, ñëwal dimbale ma, maa ngi dee." Noonu Saaliw daw ñëw dugg ci néeg bi. Xale bi daal di téye tànk bi.
Saaliw ne ko lu xew? Mu ne ko dafa am lu dugg ci ron lal gi, dafa mel ni dafa maa mat, xaw ma lan la, xaw ma jaan la, xaw ma lan la. Saaliw ne ko jaan? Jaan ci kër gii ak waxtu wii? Ah, loolu doy na waar de, fii moom ndax jaan am na fi? Xale bi daal di waat boole ko ay rongañ yu métti ak métit woo xam ne daal tar na. Saaliw daal di koy yërëm nag, daal di jël bant bale bi nekkoon ca néeg ba, sëgg ci ron gi ngir di wër jaan bi. Jamono boobu xale bi daal di nay delloo bunt bi tëj ko. Waaye foofu bi Saaliw siggee daal di gis xale bi xotti ay yërëm, summeeku, daw songu Saaliw ngir bëgg a séq ak moom. Bi nga xamee ne xale bi summeeku na songu Saaliw, mel ni kuy daanu rab ci kawam, Saaliw daal di koy fipp rek ba wax ko mu daanu ci kaw lal bi. Saaliw arrière ni ko waaw, yow lan ngay def nii? Xale bi daal di yuuxu yuuxu yu foor. Bi mu yuuxoo, yaay ja fa mu tolloon daw na ñëw, niki noonu itam tàntam boobu di Kiné ñëw. Waaye papa ji jamono yooyu ma nga woon ca kër ga, moom it dafa daw ñëw, fekk xale bi summeeku, fekk itam Saaliw ak xale bi ci néeg bi, xale bi yuuxu. Ñu ne lan moo xew? Xale bi tàmbali jooy, nee na Saaliw daf ko doon sàkku. Ci Yàlla suñu borom, daf ma fekk ci néeg bi maa ngi tëdd, mu ñëw ne daf may violé, daf may sàkku. Ba mu waxee loolu, Moor daal di mer, papay Saaliw, donte ne xelam ñaaw na ne est-ce que lii du complot, du dil, waaye nag amul lenn lu koy firnde, kon jëfi kilifa rek la mën a doxalee. Noonu mu daal di ne ah Saaliw, Saaliw bett nga ma de, Saaliw rusloo nga ma, lan moo la xiir ci lii? Ah man de xàmmeetuma la, lan moo la xiir ngay dugg ci néeg sa doom bàjjen bi ne danga koy sàkku, ki nga xam ne gis nga ni yaaya mel ci yow. Noonu Faatu dal di tàccu ne eh dimbale ma de, du ngeen def seen lu ne weng ba noppi ñëw bëgg ma cee dugal. Waaw lii moom bett ma woon, doom ja ndey ja, Saaliw moom yoon laa jëm ak moom, dama ko yóbbu ci yoon. Noonu nag ndeysaan tàmbali frustré nag Saaliw di ko toroxal. Waaye foofu noona xale bi nga xam ne mooy Mareem daal dinay ñëw. Bi mu ñëwee daal di andi téléphone bi nga xam ne mooy téléphone magam, di téléphone bàcc, daal di koy wan papa ji. Jamono boobu waa kër gi ñëpp a nga fa woon, ndax bàcc ma nga fa woon, kontaan lool ci li Saaliw def, ndax na mu bëggee gëj naa bëggee bëggee bëgg wu toll noonu, ndax defetu Saaliw ak esegam ak yàqoom mooy victoire am moom ci li mu jàpp ci boppam ak ci xolam. Yaay ja di Kiné itam kontaan na, ma ngay wax ca xelam naan ci plan bi day plan gënu koo rafet, tey daal moom Mati dimbali nañu ndax génne nañu ci li ñu bëggoon. Waaye loolu sottiwul ndax Mareem moo yàq lépp. Xale bu ndaw boobu di Mareem dafa jëloon téléphone mag ji daal di filmer action bi. Bi nga xamee ne xale baa ngay yuuxu di wax Saaliw naan ko ñëwal dimbali ma, ak bi nga xamee ne mook Saaliw ña nga ca biir néeg ba lañ doon waxante yépp, mu vidéo ko, donte ne image bi génnul, son bi ngay dégg. Xale bi daal di won loolu papa ji ne ko li tax ma def lii mooy bi ñuy teg plan bi démb maa ngi leen di dégg, ma xam ne faaw ñu plan war Saaliw te dañoo sonal Saaliw lool, saa bu nekk rek dañ koy humilier di ko jéem a toroxal. Waaye loolu nekkoon na loo xam ne daal mënuma ko woon a muñ, ba tax na nag buñ may rey sax nañ ma rey, waaye Saaliw moom du ma seetaan ñu koy toroxal. Ndeysaan Saaliw daal di jooy, daal di lëng xale boobu nga xam ne mooy turandooru yaay ji, muy du daw yaram lool. Moor nag daal di mer bay fët fët yi, mu daal di ñëw ci xale boobu di Mati rek mbéj ko, Mati daal di daanu, mu xoj ko nar koo rey. Yaay ji daw ñëw yuuxu, Kiné itam daw ñëw. Waa koñ ba ñëwoon nañ jàpp ci dox intervention ba jàmm dellusiwaat. Waaye Moor dafa décidé génne Faatu kër gi ak ki nga xam ne moom mooy doomam jooju di Mati. Te nag amu ci benn déng-déng, ndax ku mu waxal bu la waxee li Faatu def yépp rek doo bëgg lu du Faatu génn kër gi. Noonu nag la génnee Faatu kër gi, ne ko foo xam demal, ci loo xam ne nag maslaawu ci, kafu ci, reewu ci. Noonu Faatu dal di génn kër gi ak ay bagaasam gedd, ànd ak doomam ju seytaane jooju, ñu dugg ci seen oto ngir dem wëri fu ñu luyee ak fu ñu dem dëkk. Donte na loolu gënalul Moor, waaye ñàkk na pexe, ndax nag am na loo xam ne su ëppee day tuuru. Noonu lañu woyal seen nekkin. Waaye xale boobu di Marème, ah sonnoon na lool, ndax yaayam mayetu ko dara, da koy dóor rek, di ko toroxal rek. Waaye bu ko dóoree ba xale bi sonn, day xam ne nag doomam la, mu far ko bàyyi. Waaye mere na ko lool ndax défendre ak dimbale yi muy dimbale Saaliw. Ba tax na décidé woon na sax dem sedd ko benn xaritam mu féetewoo fa ngir mu mën a génn ci kër gi, ndax su génnee ci kër gi moom Kiné dina mën a plan dina mën a baax ngir mu mën a fexeel xale boobu di Saaliw, ndax gis na ne doomam ji di Marème Saa bu ñu bëggee fexeel Saaliw rek day ñëw dugg ci. Loolu mooy xalaat bi nga xam ne moom la mujjee woon xalaat, waaye loolu mënta sotti lu dul papa ji def ci ànd, te papa jooju di Moor àndul ci loolu benn yoon, ndax Mareem bokk na ci doom yi mu gën a bëgg, ndax ki mu ko tuddee moo tax. Noonu la Saaliw wéyee di nekk ci kër ga ak bàcci ak tàntaam boobu di Kinne ak rakkam jooju di Mareem. Kër gi nag xaw naa tane léegi ndax Faatu génn na kër gi. Ndax noon bu am xel moo gën soppe bu dof, rawatina nag noon bu dof, ndax ki am xel dina jëfandikoo xelam di sóoraale lu bari. Faatu gàtt xelam te ab noon la woon ca Saaliw ak yaayam, taxoon na daan na leen sonal te du sóoraale dara, ba tax na ñëpp xam position am ci Saaliw. Ba muy génn kër gi mook doomam kenn yërëmul leen woon, maanaam dañ koo jéppi woon ndax yàkkamti woon nañ mu génn. Noona la soxna soosa di Faatu génnee kër gi. Biñ doxalee une semaine nag, benn bis bàcc ànd ak ay moroomam dem fubbali, comme waxambaane la day dem ca koñ ba daal di fubbal. Waaye fañ doon fubbalee fubbal ba noppi, noonu ñu toogee ñoom ñëpp di waxtaan ak a def yëf, bàcc daal di takk ay écouteur am sëgg ca téléphone am di manipuler. Foofu daal la jékki-jékki xale yëpp daw di yuuxaloo, ndax booba benn waay boo xam ne daal kenn xamul melokaanam lan la moo daw yor ponkalum xeer jëm si ci ñoom. Bi mu dawee ba agsi nag, fekk ñëpp daw nañ, waaye bàcc moom da ko yéex a gis ndax dafa sëgg yor téléphone am takk écouteur am. Moom bàcc moom nga xam ne mooy magi Saaliwu. Bàcc moom nag bi waaj a agsee ci moom incité wu sax, dafa jël xeer bi rek ne ko réel dóor ko ko ci bopp. Bopp bàcc bi daal di toj, nga xam ne bàcc jotuta siggi sax xam lan la. Noonu la daal di tàqali ko sagoom daanu, deret ji wër ko. Mu nekkoon nag lu doy waar. Xale yee nag daal di yuuxaloo nag koñ ba, yuuxu yi bari woon lool, ñu ne bàcc dee na, bàcc dee na. Ndeysaan, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Ndeysaan, fii lañuy yemale épisode 9 bi, ñu jox leen dig daje épisode 10 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.